Ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If
Allo bro.
Oui frère, naka mu?
Ouais, ça va, alhamdulilah.
Ba yaa ngi am jàmm?
Sant alhamdulilah bu baax. Na nga agsi xanaa?
Waaw, agsi naa, maa ngi juste fi ma waxoon ma taxaw di la xaar.
Ok, maa ngi lay jël si léegi kon.
Ok, amul benn souci frère.
Ok, léegi-léegi. Jaajëf. Ci sama waay. Waay yaa ngo. Maa la moom bëri.
Waaye ngi si jàmm. Waaw, nice de, gis nga ñu ngi nii rek ci woon daal. Yàlla baax na, Yàlla.
Toogal ngeen.
Naka yite yi?
Sant alhamdulilah.
Maa ngi si jàmm baax.
Léegi nii am nekkaat nii.
Waa, gis nga de. Ñëwaat naa en tout cas. Après incha Allah dina am lu ma la jox. Yow ñu
Sama waay yaa ngoog. Xoolal, fais comme chez toi.
Ok.
Woo boy bi nga ñëw.
Amul benn problème. Ok.
Fii sa gaale la.
Ok frère.
Lii daal ngeen def. Bon.
Ouais, mais copain.
Mbaye.
Naka mu?
Yaa ngi toog.
Maa ngi toog.
Bon, je te présente Eva.
Ça va, ça va.
Ça va. Mbaye. Aïcha.
Eva.
Bon, xam naa ne dama leen di bàyyi ngeen waxtaan.
Ok. Maa ngi ci biir, amul benn problème. Ok frère.
Waaw, doo toog bokk ci waxtaan. Doo toog bokk ci waxtaan.
Mbaye.
Oui.
Mañi, naka yoon bi, mbaa sonn?
Ça va, ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ba tàngaay bi sonal la?
Non, tàng na nag.
Muy tàng. Xaaral ma taal la ventilo bi. Benn doo ko may lu sedd mu naan.
Xam may la lu sedd nga naan.
Sinon, naka liggéey bi, mbaa mettiwul?
Maa ngi si jàmm.
Loolu la saa ira. Ñoo la raw te gisuñu la.
Waaye gis nga.
Mañi, naka yoon bi?
Ça va, ça va, yoon bi de moom. Ça va, alhamdulilah. Sonn ma nag, sonn ma Vraiment.
Dafa tàng.
Waa, tàng na, seen dëkk dafa tàng.
Tax ma namm la te mosuma laa gis.
Yàllaa ko dogal.
Tout le temps daf may wax say wax.
May def daf ma doon wax say wax.
Borom baax la.
Tey nag la Yàlla dogaloon bés bi quoi. Maa ngi toog, maa ngi toog. Maa ngi toog, tàng na trop.
En même temps, xaaral ma teg ko nii ba nga lekk ba nga naan ba pare.
Ñoom na dañoo miinu fi
Oui, seen dëkk dafa tàng tamit.
Ah.
Mais bàyyi nañ si jàmm rek.
Ñu ngi sant bu baax.
Naka fii? Déggoon seen tur te gisuma leen quoi. Mais ça va, ça va. Maa ngi cool, maa ngi si jàmm bu baax, maa ngi si jàmm. Xam naa nag sama toogaay du fi yàgg nag quoi. Non, sama toogaay du yàgg parce que dafa am ay conteneurs yu ma war a génnee.
Sañoo loolu de. Jamal yi nga ñuy defal nii tamit mel ni ay xale.
Non, dafa am conteneur yu ma war a génnee quoi, loolu tax.
Waaw.
Comme que nag dama waxoon def ne ko dinaa fi ñëw tey, moo tax ma def la tout jaar fi rek.
Dëgg la. Mënoon ngaa toog ba si kanam de noppaluwaat.
Non, prochaine fois naa fi jaaraat quoi.
Tàngoor bi day tuuti.
Prochaine fois naa fi jaaraat incha allah.
D'accord, incha allah, amul benn problème.
Mais bon.
Taamu tey moom lu ko def rek.
Seet naa ko nag, mais ngeen jàpp si 300 000 rek.
Ah, yow lii bëri na de, ku la bàyyi.
Jàpp leen si Loolu du dara.
Ah, moom loolu de xamul daal fi nga fël ak ñëpp.
Li di teguñu la ko moom.
Lii du dara, lii du dara.
Yow doo ko ndaw de.
Ñu door a mën
Non, mosuma ndaw sax.
Nga sàcc mi bëri na doole de.
Mosuma ndaw sax, mais avec le temps incha allah di ngeen gën a xam may kan quoi.
Kii de fu ñu jëlee.
Wane nga sa bopp déjà.
Fu ñu jëmee ko gën de.
Merci.
Kontaan nañ torop.
Loolu du dara, maa leen gën a kontaan.
De du laal bleu.
Dégg nga, yaa wax lii.
Ba sàcc ci rouge ci kaw.
Ah, merci waay, merci, merci, merci.
Ba mu bari doole.
Vraiment Da ngeen baax. Mais nag comme que sama toogaay du yàgg parce que dafa am conteneur yu ma war a génnee. Bon, damay ñëw dem ba beneen yoon incha allah mooy daax daal.
Xaar moo la def mu ñëw gunge la.
D'accord, amul problème.
Ça sera mieux. Kenn du ko woon nag ba jot ko dégg. Allo Dev, comment tu vas? Sa waa ji mi ngi waaj de. Waa ñëwal. Ok, d'accord. Nee na mi ngi ñëw. Il est presque. Mais mënoon ngaa toog doyaluñ de.
Mais beneen yoon mooy dàq.
Yi fi xale da nga ma defal palaalin am ñamal. Mer naa trop. Ii mere naa.
Waaw, mais laa ngi mujjee naa riche de.
Yaa fi manqué. Dox rek ngay def.
Mais waaj ba da nga nekk ci yoon.
Yaa ngi ko def faru gan bu mu neexee da ngay bëgg ñibbi.
Non, mooy comme li mu la wax sànq rek, comme que dama war a jëlee ay conteneur daal, moom moo tax ma bëgg a ñëw tam ba beneen yoon quoi.
Waaw, yoon yamul ci benn sax.
Comme que yoon yemul ci benn daal.
Kon naa dañuy jug rek tegu ci yoon bi.
Indi loo ñu coono. Sa waa ji de kàngaam la de.
Di ndaanaan.
Bég naa de.
Sama waay.
Waaye foofu xale la ñu defal de doo daal.
Sa waay ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Sama waay.
Bës naa j'aime. Bës naa j'aime.
Mais kontaan naa trop ah.
Ñoo la gën a bëgg yow.
Kontaan naa trop vraiment.
Def tey ëpp na.
Ok.
Merci beaucoup.
Eh, xam naa Ñu ngi leen di yóbbaale.
Merci.
Waaw, ok. Ci kanam ak tout à l'heure.
Su baaxee rek ma yóbbaale kii.
Ah, sa jikko ça va. Bii.
Yow foo ne?
Surtout ci dem. Jànk li du dëkk.
Naka tey Yàlla jurul kenn, kenn jurul.
Bu ñëwul day yónnee. Lii laa gëmul ba tey. Jànk may nga damaa kontaan. Kontaan émotion.
Àdduna.
Imagine toi démb état bi ma nekkoon.
Émission da ngay Moom la yërëmoon nag, maa ngi bëgg dee waaye mënumaa ree.
Gëw ma lii de ñoppate.
Yow man maa bëgg góor gu bari tiitar.
Géntuma man maa gëj a gis Ay de laa wax ay.
ci poos. Du ko tey. Waa ci àdduna. Kii ba bari doole nag.
Def de dañ koy gëmloo ni ko 150 000 lañ am rek.
Ci àdduna. Te mu jox ñu 300.
Def 150 lañ koy wax.
Ah def gis nga lim ñu fi tegaloon.
Foowu ma foowu xale. Maay wax ba sonn.
Ba du Gone lay tëkk waaye maga lay daan.
Maay def samay feem.
Ok bëgg naa Ah waaye mafia bi joobeewul noonu nag 35 35.
Def daal day xaar. Waaye bàyyi ma waaye nag bàyyi ma 35 man bàyyi ma de xam nga ni waajuma ko joobee ma noonu sax.
Wax dëgg nag fere yi dafa bëri Te tabaski bàyyi nii di ñëw.
Waajuma loolu. Dañoo woo sama baay ndànk woo jinne jee mu jël si ko dama ko yërëm mun na Yàlla dina
Jënd ji de teg na la waaw.
Boy, yaa ngi toog.
Ñu ngi toog cey deef mu bëri dugg dugg de.
Dem nga ba ñëw.
Léegi nag.
Kontaan naa ci yow de. Saaj nañu de.
Ah.
Saaj nañu fanweer yu am jom.
Da ngay wax.
150 000.
Français bi naan ko 150.
Bàyyi.
Waaw ci àdduna.
Naan ku sañ ta bañ sañ a nangu loolu da la indi waaye nu ñuy def.
Te nee na lii nuyoo kese la de 150.
Muy demee am.
Gis nga ni ma mel démb ak tey Yàlla moom waxul kenn dara bég naa de. Wuy ma may ñëw dem ci biir xam lu may def fat.
Noppalu ci.
Ay noppalu ci.
Mu ñëwee doo fi bàyyi. Bopp bi day metti.
Maa sonn lool.
Def ci kanam.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.